Moustapha Ndaw di doom ci al imam Alioune Badara Ndao. Ñu bëggoon la laaj rek, sëñ Moustapha, ginnaaw bi ñu la nuyee rek, ñu bëggoon laaj sa réaction ak sa teewaay fii nga xam ne ci procès bi nga xam ne mooy procès en appel bi nga xam ne moom la ñu woowaat imam war ko jugé waat.
Waaw, ñu leen di fay, di nuyu waa presse bi fi teew yëpp, di leen jaajëfal tamit. Dañ fi teew rek comme ni nga xam noonu la fi Sénégal yëpp teewee pour soutenir dëgg daal, pour soutenir dëgg, parce que lii moom as-siraa bayna al-haqq wal baatil la, mooy xeex diggante dëgg ak neen. Su boobaa nag moom képp ko xam ne dëgg yitteel na la, ñor na la, war nga si mën a teew. Loolu daal mooy suñu tànk si teewaay bi, waaw, pour soutenir dëgg incha allah waaw.
Jërëjëf sëñ Moustapha, ginnaaw bi nga xam ne comme ni nga ko waxee rek, maanaam ñëw soutenir dëgg, waaye yow est ndax amoo njàqare wala tiitaange ci li nga xam ne ni moom lañ woowaat imam?
Man damay dem sama fàtte ne oowoon nañ ko, mosuma see tiit wala comme may jéem a sax def di ñaan ñaan yu bëri nii pour yu demee noonu, déedéet, parce que dama xam ne Yàlla par na si bu yàgg-yàgg. Waaw, Yàlla moom par na si, mosuma see tiit, xalaatuma si sax nag. Waaw, Yàlla xam na ne pour ma sujjóot sax di sama xel na si projet bi sax yombut. Waaw, kon moom tiitaange yaakaar naa nekk fi, te yaakaar naa moom si imaam la njëkkee, ñàkk tiit googu moom si moom la njëkkee.
En tant que doomam, lan moo la may confiance boobu?
Waaw, comme confiance comme ni mu ko amee moom rek, nga xam ne moom li mu wax leer na, yaakaar naa si audio yi mooy ñoom li mu yoreel daaw bi, li si gën a tuuti mooy bakkanam ak alalam, te ñun si alalam lañ bokk. Su boobaa ñun tamit wax dëgg Yàlla amul lu ñu war a mën a deltu gannaaw wala ñuy yox yoxi, déedéet. Te bu fekkoon ne comme ni mu ko waxee, buñ si jëloon bakkanam ay téeméeri téeméeri ñi si gannaaw, buñ ko si tëjoon 100 at tamit, bu génnee dana continuer discours bi nga xam ne moom lay véhiculer. Waaw, te yaakaar na am na ñeneen ñoo xam ne taxaw nañ pour def lu raw loolu muy def, muy ñun wala muy ñeneen si ay ndongam.
Mbir mi ni muy demee nii, yow pour yow discours bi la wala lan la? Lan nga jàpp ne mooy sabab bi?
Discours bi kese la, y a rien d'autre.
Lu nekk ci discours bi loo xam ne da nga jàpp ne moo leen déranger?
Comprendre bi mu comprendre système bi, parce que discours ñu koy def bëri na si Sénégal, mais nag ni mu comprendre système bi nga xam ne moom mooy dox ak seen agenda yi nga xam ne moom la ñu bañ ku ko laal wala ku ko tudd, loolu moo leen déranger.
Mais est-ce que jàppoo ni am na leneen lu tax? Parce que selon ci information yi ñu joxe, procureur dafa ni li tax moom mu def appel, c'est parce que dafa mel ni dafa am yeneen yu juddiwaat yu bees ci dossier bi. Est-ce que tamit xëy na nekkul loolu tamit?
Amul leneen, yaakaar naa loolu Sénégal yëpp xamandoor nañ ko. Amul leneen loo xam ne moo judduwaat ba tax ñu owaat ko lu dul discours yi. Amul leneen. Xale bu gën a ndaw sax boo ko laajee dana xam ne discours yi tax ñu woo ko.
Kon est-ce que jotul tey boog ñu ne xëy na boog imam pour noppal ko, ñu ne ko ah imam kat léegi kat da ngaa war a li wolof di wax maanaam bisaab bi nga xaw ci rox tuuti ndox?
Xanaa mu génn àdduna, waaye bu dee imaam rek fekk mi ngi dund moom discours bi nga xam ne moom lay jàllale chaque jour, ñun nga xam ay doomam lañ, yaakaar naa ñoo gën a bëgg mu dund. Ñun ñaanuñ Yàlla mukk mu deltu gannaaw si discours bi, mukk. Ñaanuñ Yàlla mukk mu deltu gannaaw si discours bi. Bu si deltoo gannaaw si ñoo naan ko na discours bi gën a jëm fi nga xam ne fa nga ko doon jëm. Ñaanuñ ko Yàlla mukk, te amuñ si luñ si yoxi yoxi pour di jéem a xalaat ne est-ce que suñu papa du jéem a deltu gannaaw pour wàññi discours bi, déedéet. Mu jeex tàkk. Yoxi yoxi daal amu si, tiitaange tamit amu si. Waaw, moom daal li mu wax leer na. Suñu bakkan lañ yoreel daawa bi, li gën a ndaw si liñ ko mënal. Xam ku yore ku joxe bakkanam si daawa ko la ñu tax ñuy wax, du alal, du temps buñ koy tëj, du njaboot, parce que am ñu ko fi jiitu woon ñoo xam ne mën naa am liñ dajoon si lu métti moo raw loolu, moo raw fuuf li nga xam ne moom lañ daj actuellement nii. Lii lu ndaw rek la